Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi zidni ilma. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di leen dalal tey suñu cours daara en ligne, cours 33, tey nekk le 17 mai 2026. Donc fii ci suñu compte TikTok bi Ben Assane 221, wala ñuy nekk ci YouTube bi Alkalam Academy. Bu ko defee kon dañuy daal di dem rek directement ci suñu cours tay bi, ñu daal di def évaluation bi ma leen waxoon ci suuratu Alqaaria. Bu ko defee kon dañuy ñëw daal di commencé bismillahi rahmaani rahim. Waaw, léegi dañu am baat buñ soxla fii, mooy alqaariatu moo ñu manqué fii. Alqaariatu, ban numéro moom mooy alqaaria? Alqaariatu ban numéro la? Waaw, ban numéro moom mooy alqaariatu? Alqaariatu. Waaw, na ñëpp bind ma xool. Waaw, na ñëpp bind alqaariatu. Macha allah, maa ngi gis ñuy bind numéro 5 bi. Macha allah, macha allah, macha allah, macha allah. Waaw, gis naa ne daanaka ñu ci bëri ñu ngi bind alqaariatu, nee nañ mooy numéro 5 bi. Macha allah. Et bien sûr numéro 5 bi moom moo baax, moom mooy alqaariatu. Donc moom mooy wàcc dal di complété fii muy alqaariatu. Ñu am fii alqaariatu, malqaariatu topp ci, wama adraka mu manqué fii pour ñu am malqaariatu. Wama adraka mu manqué fii, ban numéro moom mooy adraka? Waaw, ban numéro moom mooy adraka? Macha allah. Soxna Bousso Bali nee na 7 la. Macha allah. Sëñ Xaadim nee na 7 la. Macha allah. Soxna Alima nee na 7 la. Macha allah. Waaw, Fatou Diop nee na 7 la. Macha allah. NB Salihat nee na 7 la. Soxna Zeyna, macha allah, moom tamit nee na 7 la. Soxna Binta Sonko nee na 7 la. Macha allah. Soxna Aïda nee na 7 la moom tamit. Macha allah. Soxna Lalla moom tamit nee na 7 la. Ouzka nee na 7 la. Macha allah. Suñu Samb nee na 7 la. Baye Zal nee na 7 la moom tamit. Macha allah. Macha allah. Bien sûr que 7 bi moom moo baax, moom mooy wama adraka, mooy adraka. Donc moom mooy vert et puis moom mooy wàcc daal di nekk, daal di complété fii mu nekk wama adraka. Wama adraka mal qariatu. Yawma mu manqué ñu fii yakunu, ñoo door am annaasu. Yawma yakunu naasu, yakunu mu manqué fii. Ban numéro moom mooy yakunu? Mawa Diagne, macha allah. Sëñ Abdou Aziz Mbaye nee na ñu 10 la ñoom. Élite nee na ñu 10 la. Walla soxna Astu Ndour nee na 10 la. Soxna Ndey Sarr, macha allah. Khady Maktoum nee na 10 la. Soxna Dior nee na 10 la moom tamit, macha allah. Sëñ Samba nee na 10 la. Soxna Awa Cheikh tamit nee na ñu 10 la. Donc macha allah, yakunu. Et bien sûr 10 bi moom moo vert et puis moom mooy wàcc daal di ñëw complété fii mu nekk yawma yakunu naasu, yakunu naasu, yawma yakunu naasu. Léegi mu manqué ñu fi kalfarashi pour ñu am kalfarashil mabthuthi. Kalfarashi mu manqué fii. Ban numéro moom mooy kalfarashi? Waaw, ban numéro moom mooy kalfarashi? Soxna Faa nee na 1 la. Macha allah. Sëñ Tamba nee na 1 la. Macha allah, macha allah. Soxna Khadija nee na 1 la. Sëñ Alioune Badara nee na 1 la. Soxna Salimata nee na 1 la.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Soxna Mariam nee na un la, soxna Binta Sow nee na un la, soxna Fatim nee na un la, IKD nee na un la. Ñu dem xool ba xam ban la ci, est-ce que un la wala déet. Ñu xool bon mooy vert. Ah, bien sûr, un bi moom moo vert, donc moom moo baax. Kon moom mooy wàcc daal di mottale fii mu nekk kal farashil mabsuusi, kal farashil mabsuusi. Wataku nul jibaalu, aljibaalu moo manqué fii. Waaw, aljibaalu moom moo ñu manqué fii. Waaw, aljibaalu moo manqué. Aljibaalu, waaw, aljibaalu ban numéro moom mooy aljibaalu? Macha Allah, gis naa ñu bind 4, gis naa ñu bind 4 bi, numéro 4 nee nañu moom mooy aljibaalu. Macha Allah, macha Allah, numéro 4 bi aljibaalu. Macha Allah, gis naa ñu ne moom mooy 4 bi. Macha Allah, Princesse Babel nee na 4 bi mooy aljibaalu, la puissance. Macha Allah. Et bien sûr 4 bi moom moo baax, moom mooy vert, moom mooy wàcc daal di ñëw complété ko muy watakunul jibaalu, watakunul jibaalu kal ihnil manfuushi, kal ihnil manfuushi. Manqué ñu fi fa amma, pour ñu am fa amma, man fa amma moo manqué fi, fa amma, fa amma, fa amma moo manqué foofu. Donc ban numéro moom mooy fa amma? Fa amma. Macha Allah, gis naa ñu bind 6, gis naa ñu bind numéro 6 bi. Ñu ne ñu 6 mooy fa amma, fa amma. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Et bien sûr 6 moom moo baax, moo vert, mooy wàcc daal di complété fii mu nekk fa amma, fa amma man thaqulat mawazinuhu, mawazinuhu fa huwa fi iishatin, moo manqué fi iishatin. Waaw, ban mooy iishatin? Ban numéro moom mooy iishatin? Iishatin fa huwa fi iishatin radiyatin. Am nañu radiyatin, iishatin moo manqué. Ban numéro moom mooy iishatin? Numéro 2, gis naa ñu bind 2 de. Macha Allah. Donc cours yi jot a jàll yëpp mu ngi ci biir YouTube bi, comme ni ko soxna Fatima bi noonu, Alkalam Academy. Bu ngeen bindee Alkalam Academy mbaa ci YouTube bi, sûrement bu ngeen defee dara en ligne di ngeen ko gis, cours yi mu ngi foofu noonu. Ngeen topp ko ci YouTube bi aussi. Donc mu ngi noonu fii Aïchatin, Aïchatin bien sûr 2 bi la, moom mooy vert. Donc moom mooy wàcc dal di complété fii mu nekk fii Aïchatin radiyatin, fii Aïchatin radiyatin. Wa amma man xafat, xafat moo manqué. Ban numéro moom mooy xafat? Xafat, xafat. Waaw, ban numéro moom mooy xafat? Xafat, xafat, xafat. Macha Allah, 9, gis naa ñu bind 9 bi. Et bien sûr 9 bi moom moo vert, moom moo nekk xafat, mooy wàcc mawazinu. Fa ummuhu, léegi ñaari yi des, benn bi moo ci haawiyatun. Ku trouvé benn bi rek trouvé nga beneen bi. Haawiyatun ban la? Ñaari yii nii, 8 ak 3, ban moo ci haawiya? Ku ko trouvé rek trouvé nga beneen bi ci des, parce que ñaara fi des, haawiyatun moo fi des, dégg nga? Waaw, léegi haawiyatun ban mooy haawiya? Ku ko trouvé rek jàppal na trouvé nga beneen bi. Waaw, parce que ñaari question moo ci des, haawiyatun ak beneen. Ban mooy haawiya? 3 la wala 8? 8 wala 3? Haawiyatun mooy ci Ban numéro la, 8 la wala 3? Macha Allah, gis naa ñëpp insisté nañu ci 3 bi. Et bien sûr 3 bi moom mooy hawiyatun, moom mooy wàcc daal di complété fii. Wa ma adraka ma hiya. Ma hiya moom xanaa loolu est-ce que jaar na laaj? Waaw, ban mooy ma hiya? Ma hiya waaw, bi moom yaakaar naa ne kenn ñemewu koo ñàkk a tontu. Waaw, ban mooy ma hiya? Ban numéro mooy ma hiya? Waaw, ban numéro moom mooy ma hiya? Waaw, bi kii moom amul kenn ku koy opposé. Donc 8 bi moom mooy ma hiya, moom mooy vert, et puis moom mooy wàcc ñëw. Wa ma adraka ma hiya naarun xaamiyatun door a ñëw. Donc loolu mooy suratul qaria. J'espère que ne corriger ngeen erreur yi ci amoon bu baax a baax a baax, parce que jàng nañ ko, joxoon naa leen ko ngeen liir ko semaine bële jàll, semaine bi passé ñu jàng ko, tey ñu defaat ci évaluation. Normalement kon war ngeen ko corriger mu normal. Donc surtout correction bi, da leen corriger bu baax a baax, parce que jàng mi léeg-léeg am na ñoo xam ne buñ ko jàngee day am tuuti ay erreur yu ndaw, dañu koy corriger. Donc loolu correction bi lu am solo la. Bu ko defee dañuy daal di dem directement rek ci suñu cours tey bi, mu nekk suñ cours numéro 33. Ñu jàng saar bu bees boo xam ne ni joxoon naa leen ko ngeen liir ko. Macha Allah, jot naa seen liir yëpp, macha Allah. Waaw, rafet na lool, kontaan naa ci lool ci liir bi. Waaw, donc bu ko defee mu ngi noonu. Liir bi moom vous êtes pas obligé de le faire quand même, mais lu baax a baax la, parce que da leen di entraîner bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen entraîner. Xëy na sax du yàgg tuuti ñu xoolaat, ñu jëlaat beneen méthode bu bees, mais macha Allah, en tout cas kontaan naa lool ci effort yeeg liir yi. Donc suuratul aadiyaati la ñuy dem tey. Suuratul aadiyaati, suuratul aadiyaati. Bismillahir rahmanir rahimi. Bi moom daanaka gis naa ne kenn defatu ci erreur, ñëpp nii ma ko waxee noonu lañ koy liiree te noonoo baax nag. Waaw, fexe leen bu ngeen di julleeg lu ngeen di jàng lu nekk defee leen ko nii, suuratul aadiyaat, bismillahir rahmanir rahimi, noonu lañ koy jàngee. Te ku leen laaj lu tax fi mu ne nii yemu leen ci jàng ko rek, mais man ngeen a xam lu tax. Waaw, lu tax duñ wax bismillahi rahmani rahimi? Ngeen ne parce que bu ñu waxee bismillahi rahmani rahimi bàyyi nañ fi ñetti shadda, mooy bismillahi fii am na shadda bi jàngun ko, am na lettre bu ñu jàngul. Bu ñu waxee ne rahmaani am na lettre bu ñu jàngul, ñaari raa la woon, benn raa lan liir. Bu ñu waxee rahimi ñaari raa la woon aussi, benn raa lan liir. Donc loolu moom xam ngeen lu tax ñu koy jàngee bismillahir rahmanir rahimi, loolu jàngoon nañu ko. Wal aadi yaati, wal aadi yaati, wal aadi yaati, wal aadiyaati. Dabxan, dabxan, lii dala du so, dabxan, do gis nga dafa am tomb, dabxan, wal aadiyaati dabxan. Fal muuri yaati, fii am na tuuti erreur, fal muuri yaati, fal muuri yaati, fal muuri yaati, fal muuri yaati qadxan, qadxan, fal muuri yaati qadxan, fal muuri yaati qadxan. Fal mu xiiraati, fal mu xiiraati. Ñaar yi nag am na ñoo xam ne ni ñu koy liiree daanaka benn dañ ko xaw a jaxase. Waaw, fii dañoo wax fal mu xiiraati, fii ñu wax fal mu xiiraati. Non, non, fii fal muuri la, fal muuri yaati, fii fal mu xiiraati.
Raati fii yaati, yaati fii raati. Fal muuri yaati qadxan, fal muxiiraati subhan, subhan. Gis nga fii subhan la, wala fii dabxan la, da, parce que daa am tomb ñu maas ko maas bu tàll ci kaw. Fii nag amul tomb, su la ñuy wax parce que maas bu lonk bi la. Subhan, subhan. Gis nga fii do, fii su. Fa a sarna, fa a sarna bihi, fa asarna bihi, fa asarna bihi naq, naq an, naq an, naq an. Fa asarna bihi naq an, fa asarna bihi naqan. Fawa satu, fawa satu na bihi. Waaw, fii kenn du wax fa wasat na bi, kenn du wax fa asar na bi, mais fa asar na bihi, bihi naqan. Fa wasat na bihi jam an, jam an. Innal, innal insaana, innal insaana li rabbihi, li rabbihi, li rabbihi laka nuudun, laka nuudun, laka nuudun. Wa innahu, wa innahu ala dhalika, ala dhalika, ala dha. Gis nga dha, gis nga dha bi li ko xëcc mu ngi nee sa kaw, alif bale ci kaw la. Wa innahu ala dhalika la shahidun, la shahidun. Bii nag ñu bëri dañ koy ja ñi ñu bëri la shadidun lañ wax, mais fii ku ko liiree la shadidun, man damay mën naa jàpp ne da nga koo tari, mais lii boo ko xoolee bu baax da ngay xam ne du di, mais hi la, la shahidun, la shahidun. Moo tax toujours dama leen wax moytu leen di ko tari, bu ngeen koy liir dee leen liir leen ko, waaw, liir leen ko araf par araf, waaw, la shahidun. Waaw, parce que yi ngeen may yónnee dama koy topp, dama koy déglu. Ku ma yónnee vidéo ku ci nekk déglu naa ko du début à la fin, ku ko def audio nga tari ko déglu naa ko du début à la fin. Donc yii dee leen ko bàyyi xel. Wa innahu, wa innahu li xubbil, li xubbil xayri lasha diidun. Waaw, léegi nag fii di la ñuy wax, fii kenn du wax hi, mais fii di la ñuy wax parce que di la, diidun. Wa innahu li xubbil xayri lasha diidun. Wa innahu li xubbil xayri lasha diidun. Afala, afala ya'lamu, afala ya'lamu ida, ida. Waxoon naa leen za boo koy wax sa làmmiñ wi day nekk sa diggante ñaari bëñ yi. Ida bu'thira, bu'thira, ida bu'thira, ida bu'thira. Maa fil, maa fil qubuuri, qubuuri, Maa fil qubuuri. Fii am na ñoo xam ne su lañ wax, mais fii qula, xooleen qu, maa fil qubuuri, qu qu qu. Waaw, qoof qoof la, maa fil qubuuri. Wa xussila, wa xussila, wa xussila maa fi suduuri. Fii nag, fii am na ci erreur boo xam ne ñépp a ko def, corrigé wu ma ko. Pourquoi corrigé wu ma ko? Parce que ci photo bi ko, photo bi la, maanaam photo bi ma capturé woon, ma yónnee ko, dama ko copier ci programme bi direct jox leen ko. Moo tax léegi dafa am lu mu dagg. Moo tax yéen da ngeen gisu leen ne maas bu lonku la. Am na ci ñoo xam ne tuuti leen ci gis mu mel ni maas bu tàlli si kaw la. Moo tax ñu wax maa fi saduri sa, mais maa fi suduri la. Donc képp koo xam ne dafa bindoon saduri, boo demee nga corriger ko, defaraat ko bu baax a baax a baax a baax, nga corriger mbind ma ci sa fi nga ko bind ci sa cahier. Waaw, bu ngeen xoolee si téere bi, maa fi suduri la. Waaw, même man maa fi suduri laa bind, mais ci bi ma ko copier dafa déformé tuuti mbind mi. Donc waxu sila maa fi suduri la, su fi suduri, maa fi suduri. Inna rabbahum. Fii nag am na ñu bëri ñoo xam ne rabbi lañ wax, mais rabba, xool leen maas bi ci kaw, maas bu tàlli ci kaw la. Inna rabbahum bihim, bihim bi am na ñoo xam ne dañ ko tëb, inna rabbahum yawma idin, non, inna rabbahum bihim, bihim, inna rabbahum bihim, bihim yow ma idil, idil, gis nga idil, idil, boo ne idin rek, boo ne idin baax na, mais idil moo gën, parce que lam bi dañ ko shadda, te pour nga mën koo lire normal, il faut nga wax idil, idil. Ñaari lam la, benn bi ñëw na. Boo ne idil rek, benn lam bi ñëw na, nga àggale la xabirun, la xabirun. Fii nag du ngeen wax ru, mais run ngay wax, parce que wax naa leen lii di niroog miim moom ñaari maskaayam foo ko gis. Waaw, run, la xabirun. Donc loolu la ñuy wax la xabirun. Waaw, ok, bu ko defee kon mu ngi noonu. Donc loolu mooy suuratul aadiyaat. Nañu dem liir ko, bu ko defee ngeen ànd ci ak man, yéen ñëpp ngeen toppandoom li may wax, na ngeen ko wax, ma dégg bu baax baax a baax nag. Waaw, na ñëpp wax. Waaw, 600 nangam personnes ñu ngi seetaan en direct, donc bu ko defee yéen ñëpp na ngeen wax. Suuratul aadiyaati. Bismillahir rahmanir rahimi. Wal aadiyaati dabhan. Fal muuriyaati qadhan. Fal mughiraati subhan. Fa atharna, fa atharna, sa, fa atharna. Ok, c'est bien comme ça, macha Allah. Ok, na gën a riir. Bihi naq'an. Fawa satna bihi jam'an. Innal insaana li rabbihi laka nuudun, laka nuudun. Wa innahu ala dhalika La shahidun. La shahidun. Wa innahu li xubbil xayri la shadidun. Afala ya'lamu ida bu'thira bu'thira ma fil qubuuri wa xussila ma fi suduuri. Inna rabbahum bihim yawma idil la xabiirun. Macha Allah, bravo, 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 bravo ci ni ngeen ko jàngee. Kontaan naa ci lool, macha Allah, kontaan naa ci lool. Léegi yéen du xam ngeen ne chaque fois su ma ko defee ba noppi, suñ defee cours ba noppi, danaa ci defaat benn vidéo boo xam ne dama koy dugal ci chaîne WhatsApp bi, dama koy dugal ci aussi ci TikTok bi pour ngeen topp ko. Est-ce que vidéo boobu après yéen a ngi koy dégluwaat, di ci réviser, di ko déglu? Loolu moo ëpp solo de, maanaam loolu moo ëpp solo fuuf li ma leen di jox ne leen ngeen lire ko pendant la semaine. Maanaam ngeen dégluwaat vidéo boobu ba maîtriser bii. Waaw, balaa ngeen di lire pour li ma leen di jox pendant la semaine, fexe leen ba maîtriser bii ba noppi. Wala bu ngeen ko liiree ba noppi it, teewut na ngeen gën a focusaat ci bii nga xam ne ni dañ ko corriger, nga xam ne nii ñu koy jàngee bii ginnaaw tey kenn waratu cee def erreur, parce que jàng nañ ko ba corriger ko ba noppi, ak yin jàng yépp kenn waratu cee def erreur. Donc moo tax yii de leen ko surtout toppaat bi nii nii, parce que yi ma leen di jox sax naan leen ngeen lire ko ci semaine bi, yooyu benn rek ci des mooy bi ma leen di jox tey. À part boobu noonu, beneen méthode la ñuy jël, mais du dootuma leen ko jox comme ne leen ngeen lire ko pendant la semaine. En tout cas ma ngi noonu, macha Allah. Ok, tey ñu jàngoon suratul aadiyaati. Waaw, suratul aadiyaati, waaw, saar la boo xam ne nii nag moom macha Allah. Waaw, saar la ci saar yi, waaw, waxi Yàlla yëpp rëy, mais bii macha Allah. Suratul aadiyaat, al aadiyaat li muy tekki mooy ay fas yoo xam ne ni dañuy daw, ay fas yu daw. Waaw, mooy al aadiyaat. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali ci turu Yàlla rahmaani, borom yërmande ju yaatu ji fii ci àddina, nga xam ne ñëpp ci xaj, ki ko gëm ak ki koy gëmul, ki ko jaamoo ak ki koy moy. Arrahimi, borom yërmande ju sax ji ca àllaaxira, nga xam ne nee na da ko dencal ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko gëmoon fii ci àdduna, nekk ci ay ndigalam di ko jëfee. Waaw, Yàllaa ngi waatati nag, Yàllaa ngi waatati nag. Waaw, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala buy waat, waaw, kéemtaan la. Waaw, te lii li ci doy waar mooy dinaa leen ko wax après. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na wal aadiyaati, maa ngi waat, maa ngi giñ ci fas yi, fas yi nga xam ne dañuy daw. Waaw, maa ngi giñ ci fas yi nga xam ne dañuy daw, di daw a daw bay def lu ñuy wax dabxan ak xuug-xuugal. Mooy fas yi bu ñuy daw léeg-léeg da ngay ñi yëg ci charrette, wala ñi ko yàgg, ñi yàgg yëg ci charrette, wala yàgg gis fas buy daw, xam nañ ko. Léeg-léeg da ngay dégg fas buy daw, nga dégg am benn son boo xam ne ni da ngay dégg muy jóge ci dënnu fas bi. Wolof di ko wax xuu, dégg nga, xuug-xuugal. Mu ne Yàlla nee na maa ngi giñ ci fas bi nga xam ne dafay daw ba ngay dégg son boobu di génnee ci dënn bi. Waaw, Yàllaay giñ de. Fal muuriyaati qadxan, fal muuriyaati. Waaw, fas yi nga xam ne dañuy daw dem ba nga xam ne nii dañuy xooyal, qadxan ci kocceel. Loolu nag ay wolof la yoo xam ne nii xam naa ne yaakaaruma ne ñu bari dinañ ko xam, waaye danaa leen ko leeral. Xooy, xooyal, wolof xooy da koy tekkale tàkk, mooy taal. Fal muuriyaati mooy fas yi nga xam ne dañuy taal. Qadxan mooy ci kos. Xam ngeen kos moom, almet, xam ngeen buñ ko kosee mooy almet, boo ko jëlee noonu nga koy frotté. Waaw, fas yi nga xam ne ni bu ñuy daw ci Àll yi nga xam ne dafa am ay xeer, suuf su tàng di ci daw guddi, tànku fas yi buy frotté wu ci xeer yi day am lu mel ni ki ay ferñeent yoo xam ne nii moo ciy génn. Yàlla nee na maa ngi waaj, maa ngi giñ ci fas yi nga xam ne nii ñu ngi daw ba ngay dégg seen dënn yi am son bu ciy génne. Maa ngi giñ ci fas yi nga xam ne nii dañuy daw bu seen tànk yi dóoree ci kaw suuf si frotté wu, mu mel ni almet boo kos, nga xam ne nii da ngay gis benn lumière bu ciy génne ci guddi gi. Fal mu xiiraati, maa ngi waat ci fas yi nga xam ne ñu ngay songu ab waa dëkk subaxan ci waxtu suba teel. Fas yoo xam ne dañuy jekk suba teel rek ñu daal di dugg ci dëkk songu leen. Waaw, te nit ñi wala arab yi amul musiba mu gënaan a rëy moomu nag. Fajar teel nga yeewu rek gis dëkk bi ne songu nan ko. Non, tiit moomu noonu arab mësta xamu ko ëpp. Moo tax la plupart ci l'islam bu ñu daan song ab dëkk fajar, waxtu fajar lañ ko daan song. Guddi la ñuy dem. Bu ñu demee daal di déglu fajar, dañuy déglu fajar ba xam ndax dëkk bi danañ fi dégg nodd. Bu ñu déggul nodd rek bu ñu xëyee song dëkk bi yëpp. Yàlla nee na fal mughiraati, maa ngi waat ci fas yi nga xam ne nii dañuy songu ab waa dëkk subaxan ci waxtu suba teel. Fa athar na bihi, ñu daal di fay tasaare naqaan ab pënd. Waaw, poussière bu bëri. Xam nga ay fas bu ñuy dawandoo, fas yu bëri di dawandoo, da ngay gis poussière bi. Ñu daal di dugg ci dëkk boobu andi fa poussière bu bëri. Fa wasat na bihi, ñu daal di cay sotoxlu, maanaam dugg ba ca biir jamaan am mbooloo, maanaam am mbooloo mu nekkoon ca biir dëkk ba, ñu daal di leen fay fekk dugg fas ya dugg ba ca biir mbooloo ma, tasaare mbooloo ma, andi fa pënd ba, pënd ba daal di tasaaroo. Xanaa waat yi waat yu rëy la de. Yàlla waat ci wal aadiyaati dabhan benn. Maa ngi giñ ci fas yi nga xamee ne nii dañuy daw ba ngay dégg son bi génn ci seen biir. Fal muuriyaati qadhan, maa ngi giñ ci fas yi nga xam ne nii bu ñuy daw seen tànk yi di forote woo xeer yu tàng yi dafa am ferñeent yu ciy génn. Fal mughiraati subhan, maa ngi giñ ci fas yi nga xam ne nii dañuy songu ab waa dëkk ci waxtu suba teel. Fa asar na bihi naqaan, daal di fay tasaare pënd bu bëri. Fa wasat na bihi jamaan, daal di fay dugg ba ca biir mbooloo moo xam ne nii ba ñu duggee duggale fa pënd ba ak poussière ba, tasaare mbooloo ma yëpp. Waatu Yàlla bi yëpp xam nga lu mu ciy waat? Nee na maa ngi leen di waatal ne nit ki war ci kaw fas wi, innal insaana, naka doomu aadama mi nga xam ne maa ko tàggatal fas ba muy war ci kaw fas woowu noonu, naka doomu aadama, innal insaana, naka doomu aadama day, li rabbihi laka nuudun. Waaw, innal insaana li rabbihi laka nuudun mooy ku goree di la ci diggante mag boroomam. Innal insaana li rabbihi laka nuudun. Yàlla waat yi mu waat yépp, nee na xam nga lan laa ci li ma leen ci bëgg a wax mooy doomu aadama nag lii ma ko defal lépp, yëg leen, maa ngi leen di yëgal ne leen nag ku goree di la ci diggante mag boroom nag. Waaw, li ko Yàlla defal yépp nag, njëkk gi mu ko defal yépp nag, ak njëkk di rek la koy fayee. Wa innahu, te moom doomu aadama, ala dhalika la shahidun, moom ci boppam ku ko seede la. Loolu témoin la ci moom, doomu aadama témoin la ci ne ku goree di la ci digganteem ak boroom. Waaw, parce que bu ko nanguwut a wax it, ay jëf ya muy jëf, li ko xéewal yi ko Yàlla jox, léeg-léeg jëf yam cay jëfee, jëf yaay wane ne kii nag ku goree di la ci digganteem ak boroomam nag. Li ko Yàlla defal nag lépp, lam ko ci sant defu ko nag. Waaw, loolu la Yàlla doon waat de. Wa innahu, Yàlla nee na ma waat yi ma doon waat ba tey maa ngi leen di waat naa ba noppi, waaye maa ngi leen yëgal ne la moom doomu aadama li xubbil xayri la shadidun. Nee na ni mu bëggee alal dafa ëpp. Nee na doomu aadama ni mu bëggee alal dafa ëpp. Waaw, Yàlla ba mu waatee ba noppi, wax ba noppi, wax ak nit ne xaaral ma yedd ko. Afala yaalamu, xanaa xamul moom doomu aadama la war a xew ida bu'thira, bu ñu demee ba daal di jeqi maa fil qubuuri, li nekkoon ci biir bàmmeel yi. Nee doomu aadama bu ñu demee ba biir bàmmeel yi la ca nekkoon ñu daal di koy jeqi nag, génne néew yi, ñu jógaat, ku ci nekk sa cër ya tasaaroo woon ñu taqalewaat ko, ñu woo leen ngeen jóg war a wuy seen borom subhanahu wa taala. Nee na xanaa xamut la fa war a xew foofu. Tiit moomoo tiit moo doy waar la. Donc kuy liggéeyal ci àdduna, fexe la liggéeyal loola. Mu ne xanaa xamul muñ demee ba jeqi li ci biir bàmmeel yi, génne néew yi, ñu taxaw nag jëm ci seen borom. Wa xussila, ñu daal di nag génne Maa fi sudur yi la nekkoon ci dënn yi, maanaam li ngeen doon làq ci seen biir yépp, Yàlla nee na ma ne ko ma teg ko nag mu ne fàng dajj nag, ñëpp di ko gis. Ku ci nekk la nga daan nëbbu nag ma daal di koy génne mu leer naññ nag. Waaw, parce que nag Yàlla nee na qad yaalamu ma antum alayhi, nee na li ngeen nekk nag suba bu ngoon nag dama lee damaa noppi rek, waaye maa ngi koy yëg nag, maa ngi ma xam naa lépp. Waaw, parce que nit léeg-léeg nga def loo xam ne ni jàpp nga ne kenn yëgu la nag, Yàlla nee na yëg naa la bu yàgg, damaa noppi rek. Yaalamu ma tubduuna wa ma tuxfuuna, nee na li ngeen ni nëbb ak li ngeen ni feeñal lépp yëg naa ko nag. Waaw, xam nga noppi goo ëpp nag day waral ñu léeg ñu yaakaar ne nit ki dafa yëgadi liy xew. Yàlla nee na lépp maa ngi koy yëg. Nee na alaa xiina yastaxsuuna thiyaabahum sax yaalamu maa yusirruuna wa maa yuclinuuna. Nee na li nga bàyyi ba guddi jot ba lëndëm ba lépp lëndëm, nga daal di tëdd ci sa néeg tëju, daal di jël sa mbalaan sàngoo. Gis nga nga boole lëndëmu guddi ga, boole lëndëmu sa néeg ak mbalaan mi nga sàngoo, nee na lu fa xew ca biir ci loo wax yëg naa ko. Moo xam ndànk nga ko wax, ci suuf nga ko wax, moo xam ci kaw nga ko wax. Alaa xiina yastaxsuuna thiyaabahum yaalamu maa yusirruuna wa maa yuclinuun. Waaw, nee na lu ngeen fa wax nag yëg naa ko, damaa noppi rek. Moo tax nee na keroo wa xussila maa fi sudur yi, bu ñu demee ba nga xamee ne nii nag lu waay doon nëbbu ci biiram nag bëggutoon kenn xam ko ci àdduna, nee na dinaa ko génne yowmal xiyaam nag. Bu boobaa nag da ngeen xam ne wax dëgg nag jaamu Yàlla rek moo wër nag. Te Yàlla nee na inna rabbahum bihim, Yàlla nee na keroo seen borom yow ma idin keroog yowmal xiyaam nag la xabiirun, ku leen maîtriser la nag. Waaw, keroog ngeen di xam ne nag Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na ku leen maîtriser la, ku leen xam ba jeexal leen la. Xabiir mooy ku la xam ba jeexal la, koo xam ne sa dara nëbbuwul ci moom. Yàlla nee na yawma hum baarizuuna laa yaxfa ala Allahi minhum shay. Nee na yowmal qiyaam mooy bis bi nga xam ne ni xoolal, nee na dàng ngeen di def nag, maanaam amut lenn luy nëbb lu Yàlla dul gis ci yow. Laa yaxfa ala Allahi minhum shay, fii ci àdduna sax amut lu Yàlla, waaye xam nga bu ne inna rabbahum bihim yawma idin la xabiir, nee na kero yowmal qiyaam la leen Yàlla di maîtriser ba nga xam ne ni seen dara nëbbootu ko. Tekkiwul ni fii ci àdduna am na lu mu xamut, waaye doomu aadama kero yowmal qiyaam lay xam ne ah man kat ndeke li ma daan nëbbu yëpp Yàlla nga ko doon gis. Waaw, parce que doomu aadama yi fii am na ci ñoo xam ne jàpp nañ li ñuy def kenn xamu ci dara, Yàlla xamu ko dara xamu ci. Waaye keroog yowmal qiyaam nag boo demee ba taxaw nag ba gis ni la illa man ndeke lii maa ngi ko nëbb sama àdduna yëpp, ndeke Yàlla tegoon na ci bëtam. Ah, Yàlla ne la yaa ngi koy door a gis, waaw maa ngi lay yëgal ne la la nekkoon yëg naa ko nag, damaa noppi woon rek. Waaw, gis nga saar bii de, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala giñ ci aw fas, ne maa ngi giñ ci fas yi nga xam ne nii dañuy daw ba seen biir yi nga dégg ci ab son. Fal muriyaati qaddaxan, bu ñuy daw ba foroote seen tànk yi ñu foroote ko ci xeer yi tàng yi muy génne ay ferñeent. Fal mughiraati subaxan, ñu daal di attaqué ab dëkk waxtu fajar teel suba teel. Fa asar na bihi naqaan, tasaare fa ab pënd. Wasat na bihi jamaan, dugg fa ci digg am mbooloo, andi fa poussière, andi fa jéye ju rëy rëy rëy. Yàlla nee na maa ngi giñ ci fas wi, ci fas wi laay giñ de, waaye li may giñ, li ma bëgg a wax mooy dama leen a bëgg a yëgal ne innal insaana li rabbihi lakanudun, nit ki nga xam ne nii moo war ci kaw fas woowu noonu, nit kooku nag maa ngi leen yëgal ne ku goree di la ci digganteem ak boroomam nag. Waaw, ndax li la Yàlla defal borom fas wi defalu ko fasam. Waaye gis nga, xam nga fas bi nga xamee ne ni nit ki daf koo war fu mu ko jëmale mu jëm ko fa, même ba ci danger sax, parce que fas bi nga xam ne ni boromam daf koo war di dem di songe ab xare, di dem di songe ab dëkk, fas bi ci boppam xam na ne lii risque mën na ko fa fekk. Borom fas bi mi ngi ànd ak moom, waaye xam na ne fa muy jëm kat dee mën na ko fa fekk, mën na ko faa jam, mën na ko faa def, waaye comme borom fas wee bëgg ñu dem rek, fas wi ànd na, nangu na ne day dem. Xam nga lu tax fas wi nangu loolu? Parce que borom fas wi kat moo koy jox mu lekk, moo koy jox mu naan, moo koy toppatoo, moo koy sang, moo koy defal lépp. Léegi njëkk googu ak teraanga gi ngay defal sa fas wi moo tax sa fas wi foo ko yóbbu, foo ko jëmale, même bu fekkee xam na ne danger nga fa, day dem ànd ak yow. Waaw, Yàlla nee na nag li ma la defal borom fas wi defalu ko fas wi. Waaw, yow sa fas wi li nga ko defal ba foo ko jëmale mu jëm fa, nee na defal naa la lu ko ëpp fuuf, te man woowuma la ci danger, woowuma la ci lenn loo xam ne nii ab danger am na ci, waaye da ngaa lànk. Won ma ak goreede gu rëy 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 ci sa diggante man. Waaw, nee na li ma la defal nag borom fas wi defalu ko fas wi. Waaw, lu ne defal naa la ko ba nga juddoo ba nii nga toll nag, maa lay toppatoo. Nee na bala kenn toppatoogul maa la doon toppatoo nga nekk ci sa biiru yaay. Foofu su ma la fa seetaanoon nag, Waaw, doo génn mbaa doo génnaa rek bakkan. Man dong nga fa nekkoon nag. Ba nga génnee ma ne leen waaw, toppatoo leen ko, ma toppatoo, ma jàppale leen ci toppatoo bi. Ñu lay toppatoo, ma lay toppatoo man seen borom subhanahu wa taala. Waaw, nga dem ba màgg, ma wax way jur yi bàyyi leen ko boppam, muy dem muy toppatoo boppam, man it ma koy toppatoo bopp, ma koy toppatoo waale, di ko sàmm, di ko aar. Waaw, nga dem ba nag mënatoo dara nag, ñu jël lay jël delloo siwaat ma la, man ak yow rek ñu desaat ca. Waaw, ba ñuy commencé man ak yow dong la woon, tey nag dellu siwaat nga, man ak yow kese la woon. Waaw, Yàlla ginnaaw bi mu giñee ci fas yooyu ba noppi, nee na leen nag nit ki war ci kaw fas wi nag maa ngi leen yëgal ne rek ku goree di la. Wa innahu ala dalika la shahid, moom ci boppam témoin la, seede la ci ne moom mii nag ku goree di la. Waaw, parce que nit ku toog nag calcul li la Yàlla defal ak li mu la laaj nga lànk, nga xam ne da ngaa goree di nag. Waaw, ki la jox 24 heures par jour ne la jógal nga jaamu ma ci. Xanaa ku la jox 24 heures bu la laajoon ne la waa léegi jox ma 4 heures de temps yi jaamu ma ci, loo def ci 20 heures yi ma jéggal la ko, xanaa sax nga waroon a nangu. Waaye lim la laaj matul sax daanaka 2 heures de temps. Waaw, lim la laaj farata yi boo ko defee matul sax une heure de temps. Waaw, mu laaj la 24 heures nag nga, maanaam mu jox la 24 heures nag nga consommé 24 heures yi ba mu jeex takk, jëloo ci dara delloo ko sa borom subhanahu wa taala. Yàlla nee na maa ngi lay yëgal ne innal insana li rabbihi lakanuud, doomu aadama ku goree di la ci digganteem ak boromam. Wa innahu ala dhalika la shahid, te moom ci boppam témoin la ci. Wa innahu li xubbil xayri la shadid, maa ngi leen di yëgal ne doomu aadama ku xër la ci bëgg alal. Nee na ni mu bëggee alal dafa ëpp. Waaw, man mi ko ko jox, man sama borom, man seen borom subhanahu wa taala, man mi ko ko jox dama ko koy laajaat mu bañ. Ma jox la 40 xar, ne la 40 xar yooyu jël ci benn joxal ma ko kee nga xam ne ni moom zéro xar la, joxuma ko dara, zéro la, nga lànk. Ma jox la ci, ma jox la 1000, ma jox la 200, ne la 200 yi jël ci juróom joxal ma ko kee nga xam ne joxuma ko dara, moom zéro la taxawee, joxal ma ko juróom, nga lànk. Yàlla nee na innal insana li rabbihi lakanuud, nee na doomu aadama nag maa ngi leen yëgal ne ko goree di la nag. Wa innahu ala dhalika la shahid, moom ci boppam témoin la ci, parce que ku taxaw calculer sa bopp li la Yàlla defal ak lim la sant nga bañ nag, nga xam ne nag wax dëgg Yàlla ku goree di nga nag. Wa innahu li xubbil xayri la shadid. Waaye nee na xaw ma foo jëm, waaye bul sori de. Afala yaalamu ida bu'thira ma fi lquburi. Waaw, nee na xanaa xamu yëgoo li xew. Waaw, buñ demee ba jeqi li ne woon ci biir bàmmeel yi génne ko, wa xussila ma fi sudur yi, la ngeen doon nëbbu lépp ma ne ko fang daj, ñëpp di ko gis mu leer naññ. Nee na billahi keroog ngeen xam ne inna rabbahum bihim yawma idin la xabiir, keroog ngeen xam ne Yàlla ku leen maîtriser la, seen dara nëbbu ko. Waaw, xam nga dañuy wax ne daa noppi rek, noppi gu yàgg moom dañuy yaakaar ne kii noppi nekkatu fi, waaye nee na mosuma fee jógee, maa ngi fi de, li ngeen di def yëpp maa ngi ci teg sama bët. Waaw, donc ma ngi noonu. Waaw, Yàlla li mu ñuy defal yépp ci àdduna day bëgg ñu jàngee ci. Waaw, te doomu aadama li ko Yàlla defal, saxara lakum ma fil ardi jamian, lépp luy nekk ci kaw suuf Yàlla nee na yéen doomu aadama yéen a tax ma defar ko, bàyyi ma yéen a tax ma tàggatal leen ko. Waaw, géej gi ma defaral leen ko, bu leen neexee ngeen jar ci di tukki, bu leen neexee ngeen dem jàpp ci jënd yi ñëw lekk ba suur. Ma defal leen ay xar, defal leen ay nag, defal leen ay bëy, ay ginaar, lépp lu leen ci neex ngeen lekk. Tàggatal leen fas, moo leen ëpp doole fuuf, ma tàggatal leen ko ba lu ngeen bëgg mu defal leen ko. Gileem a leen ëpp doole fuuf, ma tàggatal leen ko ba lu ngeen bëgg mu defal leen ko. Naga leen ëpp doole fuuf, ma tàggatal leen ko ba lu ngeen bëgg mu defal leen ko. Bàyyi ma yi sax ñëpp, maanaam rabi àll yi sax dañ leen a ragal. Waaw, xam nga ne bu nit ma nee jàpp gaynde tëj ko fële ca ci benn parc, gaynde gi di jaar fi nit ki bëgg, waaw, Yàlla fa jaar nag. Waaw, bu Yàlla bàyyi woon nit ak gaynde nag, gaynde yi jàpp nit di ko tëj ci benn place di ko jox muy lekk ak ya ca aju. Waaw, Yàlla nee na li ma leen tàggatal defalal loolu lépp. Waaw, njëkk googu yëpp nag di ngeen koo lem ba mu njëkk nag, ak njëkk di ngeen ma ko fayee, waaye baax na, maa ngi leen di xaar yawmal qiyaam. Waaw, lii nag alquran la. Tey boo ko firee ñu ne ah Cheikh Omar day diw lay waxat. Waaw, Cheikh Omar waxul ak diw, Yàllaay wax ak diw. Waaw, toujours damay wax ne bu fekkee ne dañu ne ah Yàlla nee na doomu aadama day ku goree di la, mbooloo man ko waxee am ku fa toog koo xam ne nii la ñu wax daf koo naqari. Waaw, na yëg ne nag kon nag Yàllaay wax ak moom. Waaw, parce que nekk na ci ak njubadi, parce que nit ku nekk ci yoon wi jaar fi Yàlla bëgg, bu ñu waxee alquran firi ko, waroo cee yëg ne yow dañ laa épinglé. Ah, nit nag saa yu ñu firee alquran nga yëg ne yow mi épinglé na li ñu wax laal na la, yow la ñuy waxat.
Waaw, loolu chance la ci yow, mooy dañ lay bëgg alxuraan la war a jubbanti. Waaw, bu ngeen di gisee man samay vidéo yu ci bëri, am na ci yoo xam ne nii day ànd ak actualité. Pourquoi muy ànd ak actualité? Parce que alquran ay wax ci actualité. Yàlla nee na ma faratna fil kitaabi min shay'in, alquran ci lépp la wax. Kon yi xew ci suñ jamono ji, bu fekkee ne alquran waxu ci, jaratul ñu koy jàng, parce que alquran kon weddi na boppam, ne woon na lépp ngi ci. Waaw, lii xew ci suñ jamono ji, il faut mu nekk ci alquran, parce que alquran noonu la ko Yàlla bindee, dafa flexible. Moom saalihun li kulli zamanin wa makaan. Jamono boo dem alquran dafay méngoog jamono ja. Waaw, place boo dem alquran dafay méngoog place ba. Mais nag alquran dafa am benn méthode boo xamee ne ni bu excellent la, mooy buy wax du tudd turu kenn. Tey mën nañuy wax dara ci alquran, nga sentir ne man la ñuy waxaat, nga jekkalaat sa toogaay, suba ñuy waxaat même la ñu doon wax, même aaya ba, dootoo sentir sa bopp. Waaw, looloo tax alquran du tudd tur, parce que toujours da lay may occasion wu nga daal di retourner waat dellu si ba nga xam ne la ñu doon wax démb mu la doon métti, tey bu ñu la koy wax da lay neex, wala sax boo demee tey yaa koy wax di ci defar nit ñi. Waaw, donc mu ngi noonu, alquran a ngi noonu. Waaw, suratul aadiyaat mu ngi noonu. Bu ko defee kon ñu daal di dem rek, xam naa ne daal di xool lu gàtt fii loo xam ne ni lu ama am solo la. Moom lii la ñuy jàng tey mooy mujibaatul xusli. Mujibaatul xusli lii nag du alxuraan ne yii ay yoo xam ne nii dama leen koy waxal mu am solo la. Waaw, kum neex mën nga ko bind, kum neex mën nga ko xool jàpp ko, parce que lu ama am solo la, da leen di jàppale ci seen diine. Mujibaatul xusli mooy yi nga xam ne mooy waral sangu farata. Sangu farata yan moo koy waral? Mujibaatul xusli mooy yi nga xam ne mooy waral sangu farata. Waaw, borom Laxdari yu nee na yajibul xuslu, nee na sangu farata yajibu dafay war, al xuslu sangu farata, yajibu al xuslu sangu farata day waree min thalathati asiyaa ci ñetti mbir. Nee na ñetti mbir mooy waral sangu farata. Waaw, ñetti mbir mooy waral sangu farata, maanaam ñetti yi ku mu dal ku ci nekk da ngaa war a sangu farata, amul ñeenteel. Bi ci jiitu moom mooy aljanabati, mooy janaba, nit ku am janaba. Janaba nag ñaari façon la, mooy ki nga xam ne ni dafa tëdd di nelaw daal di gént, moo xam lu mu mën a gént, day joteeg jigéen wala lu muy mën a def, ba mu géntee mu yeewu gis ne am na lu génn ca moom, te la génn ca moom mani yu la tudd, mooy sperme, kooku am na janaba te daa war a sangu farata. Bu fekkoon ne waa ji dafa tëdd di gént di jote ak jigéen, waaye ba mu yeewoo dara génnul ci moom, gis na ne dara génnul ci moom, kooku amul janaba parce que dara génnul ci moom. Waaw, te mën yu bi génn ci moom ci ki nga xam ne day gént mooy waral sangu farata. Donc bu fekkee ne waa ji dafa tëdd di gént dara génnul ci moom, bu warul sangu farata. Mais bu géntee ba noppi mën yu am lu génnee ci moom, daa war a sangu farata. Wala mu yeewu moom gisul fu mu géntee, fàttalikuwul fan la géntee, waaye gis na ne daal mën yu génnee na ci moom, kooku daa war a sangu farata. Daa war a sangu farata ndax am na janaba. Donc benn ngoogu ci janaba. Ñaareel bi mooy jigéen ak góor ñu daal di jote. Bu ñu xasee jotee rek, waaw, awra ku góor ki dugg ci awra ku jigéen ki rek, sangu farata war na. Moo xam am na lu ci génn, moo xam dara génnu ci, bu boobaa sangu farata war na. Donc ñaar yooyu la ñuy tuddee janaba. Donc loolu kum dal, koo xam ne dafa tëdd gént am lu génn ci moom, mbaa yeewu na gis ne am na lu génn ci moom, mën yu génn na ci moom, am na janaba, dafa war a sangu farata. Waaw, maanaam ku génne mëni yu rek, maanaam ci misaal mëni yu ku ko génne ku ci nekk rek dafa war a sangu farata. Bu fekkee na nag maanaam bànneex a ko génne, wala dégg nga luy indi bànneex a ko génne, wala koo xam ne nii dafa jote ak jigéen, moo xam mëni yu génn na, moo xam mëni yu génnul, am na janaba, daa war a sangu farata. Boobu mooy benn. Ñaareel bi mooy wal xaydi ak règle. Jigéen bu gisee règle dafa war a sangu farata. Bu demee ba règle bi arrêté dafa war a sangu farata. Xayd wolof mbërëg la koy wax, mbërëg, waaw, wala mbaax. Jigéen bu ko gisee dafa war a sangu farata. Léegi nag loolu daañ ci ñëw ci détaillé ko incha allahu, mbiru règle yi daañ ko détaillé ba ngeen gën koo xam. Donc dereti règle ji mooy waral sangu farata. Kon ngeen yégee ci ne li ñuy wax perte blanche wala perte marron, yooyu yëpp amu ci dara luy waral sangu farata. Lii waral sangu farata mooy deret, deret ji mooy waral sangu farata. Donc ñu bëri damay gis ñu ciy wax di ci kii, waaye deret bi ci boppam, damul xaydi, deret bi ci boppam li nga xam ne wóor na ko ne lii deret la, mooy waral sangu farata.
Waaw, donc jigéen bu xasee gis règle, bu demee ba règle ba arrêté, balaa commencé julliwaat wala muy def ay mbir, dafa war a sangu farata ba noppi. Ñetteel bi ci, xam nga ñett la waxoon ne mooy war a sangu farata, ñetteel bi mooy wan nifaas yi, mooy li ñuy wax deretu gësin. Waaw, gësin, xaw ma nu ko français di waxee, waaye mooy jigéen bu amee doom ba noppi, d'habitude am na beneen deret boo xam ne nii moo ciy topp di ñëw. Deret boobu mooy gën a gudd deret règle léeg-léeg. Deret boobu sax mën na durer ba 2 mois maximum, mais du romb 2 mois. Waaw, deret boobu noonu jigéen bi am doom di gis ginnaaw bi mu amee doom, deret boobu di ñëw, di ñëw, di ñëw, mën naa bañ a yàgg, mën naa yem ci même jour bi, mën naa yem ci même jour bi, mën naa nekk après 2 jours mu arrêté, mën naa nekk, mën naa dem ba maximum 2 mois. Deret boobu bu demee ba arrêté, maanaam buy ñëw jigéen gi du julli, dégg nga, du bu fekkoon ci jamonoy woor it du woor, waaye bu demee ba arrêté dafay daal di sangu farata. Donc yaakaar naa ne loolu moom laa ci bëggoon a leeral, incha Allah. Bu ko defee kon semaine bii di ñëw ngeen jàngal ma saar bii. Saar bii nag, incha Allah, mooy dernière saar bi nga xam ne moom laa leen di jox par semaine ngeen jàng ko, incha Allah. Semaine prochaine beneen méthode lañ ciy jël boo xam ne lu bokk ak ngeen liir ko, incha Allah. Kon bii nag comme mooy dernière bi nag, ñëpp góorgóorlu, ñëpp fexe koy liir daal, ñu koy yónnee, incha Allahu. Donc bu ko defee ma ngi noonu, loolu moo nekkoon suñu kuuru tey. Xam naa ne dañu taalaat live bi tuuti rek, incha Allah, du yàgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.